Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. La ci gën a fës nag, dañ koy door rek ndogal bi nga xamante ne nag ministre des Affaires étrangères nag bu France daal dina koy def rek jëmale ko ci personnage Juan Branco, moom mi nga xamante ne nag jamono ji dañ ko daal di porter plainte. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy yàgg yàgg rek dëgg dina mës a feeñ. Bu fekkee France nag dafa dem rek ba koy porter plainte fi nga xamante ne fa la juddoo, yaroo fa, servir fa, def fa lépp rek, ndax leen rek loo xamante ne rek daal dina koy wax rek, jox ko ay information yoo xamante ne yu ñeewal président Macky Sall la ak gouvernement am. Ginnaaw bu mu gisee ne rek dañoo def ab njuuj njaaj wala ay tappale dong nag ci lañ nekk, waral nag ki nga xamante ne nag moom mooy ministre des Affaires étrangères bu France daal di koy porter plainte. Moom nag laaj bi mu samp jamono ji nag moo di lu tax rek commission bi nga xamante ne nag moom moo chargé boobu lee mbir nag mu révélé li nga xamante ne moom mooy crime contre l'humanité, maanaam daal naqaral li nga xamante ne nag moom mooy doomu aadama ba noppi tendre ko piège te mujjul fenn rek ñu koy daal di porter plainte ci mbir mu nu mel. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne comme li nga xamante ne moom mooy ay crime yu bëree bëri xew na fi nag te kenn dénoncé wul ko, ay harcèlement yoo xamante ne nag ñu ngi koy def ci ñenn ñi, waaye nag nguuru Macky Sall moom dafa lëkkaloo ak waa France rek ngir mën a amal yenn ñaawteef yi. Moom nag nee na nag du ci dëgg benn yoon tànkam, tax nag mu dénoncé mbir mu nu mel. Moom nag la mu daal di xam ne rek ma ngay sàkku kii di Macky Sall nag mu indi leeral ci 60 doomu aadama yi nga xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ak ay milliers de détenus yoo xamante ne ñu ngi leen tëj ràpp ci kaso gi rek, xañ leen li nga xamante ne moom mooy seen liberté, ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ci jëlee ay blessures yu métti métti. Moom nag la mu daal di xam ne rek moom nag du noppi mukk nag feeg rek ñu ngi gis rek ñuy xoxatal ay doomu aadama wala ñu leen def nag naka sudul noonu. Moom mi nga xamante ne nag di Juan Branco, la mu daal di xam ne rek moo dina yàgg yàgg rek dëgg mooy njëkkata mooy mujj, waaye nag du mus a seetaan nag ñuy intimider doomu aadama, ñu koy toroxal wala ñu koy mbugal rek mu noppi maye patt pataaram tànk mi ngeek bakkanam rek dina daal di bañ loolu ba xëy dee. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen info. Jërë.